Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi tàmbalee sunu kàddu ci sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ànd ak yéen di sant Sëriñ Tuubaa, di ko jaare ci Cheikh Ahmadul Fadil, di ko sant bu baax, di sàkku nu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sama borom yàggal ko fi te àggale ko yéeneem, mboolem ak mboolem njabootu borom Tuubaa. Di ko ñaanal Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo sunu sëriñ, di sunu kilifa, toog ci buntu kër Cheikh Ahmadul Fadil, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér te àggale ko yéeneem, mu ànd ko mboolem njabootu Alaaji Fallu Mbakke. Di ko ñaanal mbooleem jullit yi, di ko ñaanal képp koo xam ne kii ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, sama borom defal la tawfeex. Muy sant Yàlla nag bu baax ci bis bi tax ñu bokk fi teew, muy bis boo xam ne bii ku ne sa wàll ngi ci, ku Yàlla bind rek bis bi war nga cee taxaw màggal ko te dundal ko ngir ki ñuy màggal. Ndax lu waaye am ci lu baax mbaa nga gën gën koo gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Te Sëriñ Tuubaa mi nu amul lu may moom, wan nanu lañ ci war a wax ak lañ ci war a def, fañ ko war a teg fépp, te amuñu lu may Sëriñ Tuubaa. Bis bi itam ñu di ko dundal, teg ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadul Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu ko ay kilifaam dundalee, tàmbale ko sëriñ bi ba ci ñi fi ñi magam bàyyam, waajuram yi ak baayam yi mu fi wutu, daan ko dundal ba mu agsi fii, ak ndigalu Sëriñ Abo mi nga xam ne moo nu ci joxaat ndigal ne nan ko gën a fonkaat te dundalaat ko, mu di ko def. Moo tax ñu war a woote bis bi, mu def ko nag it ngir dundale ko ndigalul sunu kilifa gënu fi indi woon, Cheikh Ahmadul Moustapha moom Cheikh Ahmadul Fadal, indi woon nu fi, daal nu fi, toogloo nu fi, sanc loo nu fi, digal nu toog fi liggéey ko jaamu Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal moom it sama borom àggale ko yéeneem ak mbooleem njaboot gam fa fekk ña ko fay war a fekk ñëpp. Di rafetlu bu baax a baax ci bi nu fonkaatee woote bi ba woote waat ko, ñi ñëw ak ñi am yéene ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan it bis bi ñu defee ko ci tawfeex ak ni ko Sëriñ Tuubaa diglee: wa man yu'azzim mawlida nabiyyina babil huda fala yuhaasabu xadaa indal xisaabil mufhimi. Bayit yem ci wax tax yëpp, bernde yeeg sant yeeg lépp ñu fas ko ci yéenee def. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne ki ànd nga kook ñun, sama borom defal la tawfeex ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu def ko ay at yu bari te teg ko ci sunna ne ko Sëriñ Tuubaa diglee, te itam di ñaan képp koo xam ne kii daal Yàlla dogal na nga mën cee ànd ak ñun, nga ànd ko ci, ànd ko ak ñun. Ñu jubluwaale ci nag bëgg dëkk bii ci Mbabari gi ñëpp xam ko, xam fan mooy Mbabari, xam lan moo tax sunu tur dugg ci biir Mbabari, ak lu nu fiy def ak lu nu fi indi. Dëkk bii ñëw nañ fi ngir sunuy bokk lañ, waaye ñëw nañ fi ngir tund bii ñun fi leen suñu lépp dëkk, seen suñuy bokk. Ñëw nañ fi it ngir ndigalu suñu kilifa moo tax mu dël nu fi, moo tax ñu nekk. Bi nu ñëwee it Yàlla dogal na fekk nañu fi ay jëm yu baax dëkk dëkk na fekk ñun, ñu fekk leen fi, ñu di ay kilifa, di borom yi njaboot, di nit ñu baax, ñu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, di taalibe Sëriñ Tuubaa. Ñu nekk fi ba ñu ci bari ñoom jiitu ju nañ, waaye seeni njaboot ñenn ñu ngi fi, ñu nekkul ci dëkk bi it ñu ngi fi nekk Tuubaa ak Mbàkke di ànd ak ñun. Saa bu bis bi dikkee ñoom ñëpp kenn ku ne boo amee jot ñëw nga ànd ak ñun, boo ko amul jot it fexe nga ba ku la fi mën a teewal teewal la teewal la. Ba ci mbokk mi nga xam ne moo indi télé bi sax, fii la maamam dëkk, fii la baayam dëkk, moom it fii daa nekk Tuubaa waaye fii la dëkk ak ñu ko bokkal. Di ko ñaanal ci télé bi Sëriñ Saliou, sama borom defal la ci tawfeex ak la ci yéene na nga ko bëggee ba fu télé yi àgg rek Yàlla na ko télé yi àgg, barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ñaan bokk wax yi nag bokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal, gannaaw da ngay wuti, boo amee sa yëfi bopp na nga ko fonk te téye ko. Lu ñuy yéene ak lu ñuy doxlu ak lu ñuy wane, bëgg nit ñi xam ko wala ñu yëg ko, nañ ko jaare ci ñoom. Suñu alal bopp bala ngaa dem fenn da ngay am sa alal dundal ko, dundal leneen loo ci dundal. Di ñaan ba lépp lu ñu jàllale Yàlla ci Yàlla def barke, barke Sëriñ Tuubaa. Dëkk bi nag mi ngi nii daanaka taxagul mu dëgër, waaye nag am nañ yaakaar ne dana dëgër, ndax ki nu fi yebal Yàlla dimbali na ko, Sëriñ Fallu sédd na ko, te danoo tànnoon ba xam indi nu fi. Kon nag bu nu sañoon yaakaaram jooje dara du ko tas. Suñu yaakaar ci moom bañ a tas, moom yaakaaram Sëriñ Fallu bañ a tas, waaye suñu yaakaar ci moom bañ a tas, yaakaaram ci noonu it ba tax mu tànn indi fi bañ a tas. Te loolu nag man mënuma ko, njaboot gi laa ko war a àndal ak bokk yi. Kon nag noo ngi woo ñëpp, képp koo xam ne ki daal Yàlla dimbali na la, Yàlla dogal na Nga doon ci yow dara mbaa nga doon ci nun dara, moo ngi lay woo ci biir dëkk bi, ngeen ñëw ci dëkk bi, ndax fii ak Touba sorewuñ. Wan de sëñ Fall daa wax naan li Touba bokk ci wanagu Touba la bokk. Noo ngi sàkk moom itam barkeem boobee Yàlla dugal nu ci suñu dëkk bi ba mu bokk ci wanagu Touba, ba ku fi dëkk lépp loo xam ne lii yaa ngi koy sàkku ci barkeb sëñ Touba, boo fi toogee boo tàllee say loxo ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Touba, sama borom defal la lool. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax it, am yaakaar ci bu baax ci baax ne aaju yu bari mën na fee fajoo. Kon nag yaakaar yu Yàlla bu mu tas. Jublu defuñ ko dara ngir yëgle googu nag, lu weesu rek xam na ne lu baax la, te ba daan wax ne bu ma sañoon lu baax laa am te bokk ak ñëpp, nga xam ne day lépp loo xam ne kàddoom googu laal na ko wala muy bëggam, amuñu genn bëgg dul jéem a roy ca loolu ak bëgg loolu bëggoon rek. Kon nag noo ngi barkeelu ci kàddam googee, képp koo xam ne kii daal xam nga dëkk bi mbaa nga lenn fi, Yàlla defal la nga bëgg ci wàcc Sëñ Tuubaa. Maa ngi sant nag njaboot gi ñëpp, di ko naa ko teg ci loxo Baye Galas mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, di ko lawal ba ci mboolem njaboot yi ci biir kër gi, soxna yi ak doom yi, di ko lawal ci mboolem taalibe yi. Waaye mën a nekk ci àdduna, moo ngi lay woo ci loolu, di la sant, di leen gërëm. Sant naa bu baax it nag, ndax saa bu ndigal jógee gis naa ne def ngeen ci ba def ci loo xam ne bind ma ne mënu leen ko, ndax ñi fi nekk ci kër gi doonaguñ boroomi am-am, waaye nag séentu nañ seen am-am ci kanam, ndax Yàlla dimbali nañu ba ñoom ñëpp kenn ku ci ne am nga yéene, am nga bëgg, yaa ngi jéem a góorgóorlu. Kon nag noo ngi leen sant bu baax, di leen ci ñaanal, ndax xam nañ ne fu waaye fu nit defee dara ci kilifaam wala sëriñam wala fa mu bokk ci lu ci xewal, xam naa ne seen yitte fa yitte kooku ak seen yéene àgg na fa ak seenu bëgg. Yàlla na ngeen ko mën ci barke Sëñ Tuubaa. Ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ci suñu bokk ci wëlëre yi nga xam ne ñëw nañ fi itam ànd ak ñun liggéey bi ak bis bi, te di ko jox ne ko jekk, ñoo ngi leen di sant bu baax. Mën naa ci tudd suñu xarit Jóob mi toog, tàmbale ko ci moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw na fi démb la ñëwoon, ba ci démb la ñëwoon ba léegi, ñëw bàyyi yitteem jóge Espagne ba fi ñëw ngir ànd ak ñun bis bi ko dundal. Te loolu lépp doon lu baax loo xam ne lam ci feeñal sax néew néew na ci li feeñal fii, te xam nañ ci lu bari. Di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ànd nañ ak moom, di saa sant ak sëñ Pape Mbaye mi nga xam ne moom itam moo jóge Italie ñëw ànd ak njabootam moom itam, di leen sant, di leen ñaanal, ak ñi nga xam ne ñoo jóge Ndakaaru, suñu mbokk jóge Guinée Bissau, ak ñi nga xam ne daal ñëw nañ ngir bis bi ànd ko ak ñun dund ko. Dama sëñ Modou waxoon ne foofee ke sëñ Fallou dundal ko, ko sëñ Fallou ku dundal da nga dund, dund googee laa bëgg te bëgg koo bokk ak ñëpp. Kon nag noo ngi sant waa Mbabari, di sant waa xur wi, tund wi, loo dee dëkk yi nga xam ne ñoo fi nekk ba tey ba jekkeen ba Kayel gii nga xam ne ñoom itam ñooy suñu dëkkandoo, Alaaji ba nekk maire ba, ñoom itam fan yëpp mi ngi fiy baagante ak ñu bokkal suñu Aliou Ba nga xam ne mooy buntu, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Noo ngi sant daayira yi yëpp yëpp, sant képp koo xam ne bokk nga ci daayira fédération Kama Xat Kunta bii nga xam ne mooy leen tudde mboolem daayira yi seen booleel. Noo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal, waaye di soññ ñëpp itam ci addiya ji nga xam ne moom la sëriñ Abo digle ne nañ ko dajale yëpp ko sëriñ Muntaxa. Dafa nañ ko daaw jéeg, daaw dafa mel ne mbas may taxoon ñu xaw ko yéex, waaye sëñ bi soññewaat na ko. Kon nag noo ngi soññee ci addiya yi, fu waay nekk nga indi si addiya, ñu boole ko suñu addiya dem yët ko sëriñ bi bala ko soxlaa yóbbu, ndax jot na fi mu nekk nii. Noo ngi ci soññee ci loolu, soññee ci mboolem nag mbir liggéeyu sëñ bi rek. Man daal nan doon taalibe yoo xam ne duñ amuk bëgg, buñ amuk bëgg, buñ amuk bañ, nan ni sëñ bi rek. Lépp lu sëñ bi ne ayca, nanu ne ayca, muy guddi, muy bëccëg, muy suba teel, muy naaj. Buñ amuk bëgg, buñ amuk bëgg, ndax moom kat ki nu jaayanteel muy suñu lépp sëñ Tuubaa, foofu la tegoon sëñ bi. Seet kon noonu bu nu bëggee am ndam mbaa nu bëggee am li lu baax li ñuy sàkku, nañ ko jaare ci moom, te buñ ko jaaree ci moom danañ ko mën am, ndax moom kat ku Yàlla dimbale la, waaye ku sëñ Tuubaa xaasal la. Te defu koon leer lu weesu dimbalee noonu ñi nga xam ne Yàlla tawfeexal nu ànd ak moom. Waaye ànd ak moom rek nag ci loolu nga dugg. Yal na ko Yàlla àggal li yéenam yooyu barkeb Sëriñ Tuubaa. Moo ngi leen di sant, leen gërëm, ndax wax na Yàlla bis bi ak bis yi ko jiitu ba mu tàmbalee ba léegi, man mel na ne noppal nañ ma ci lu bari. Donc njaboot bi ñoo ko def. Saa bu ñëwee dara ñëwee léegi daal dañuy daal dem daje seen biir, seen la war a def ci bis ba ak lañ ko war a defar. Nga xam ne lu ma ca def man sama coobare bopp laa koy def, waaye jël nañ saat bi lépp ci man. Kon nag naa toog ci sant Yàlla, di gërëm Sëriñ Tuubaa, di leen ñaanal sama borom taw feexal leen, ndax kat ku amuk bëgg gis ku la ca mën a jàppale ci sa bëgg googee bàyyi bëggam, da nga koy sant di gërëm ci di ko ñaanal. Gis naa njaboot ci loolu lañ nekk. Kon nag noo ngi leen di ñaanal benn gàllankoor bañ am, Yàlla boole nu sàmm, boole nu dimbali. Di ñëw ci sunu matt gi muy Touba ca kanam. Li sëñ Abdou waxoon ne ba ci la kenn ku la ci sa wàll da nga koy day doon ak matt goo xam ne booy tëdd tëdd ak moom, booy yeewu yeewu ak moom. Touba ca kanam sunu matta. Noo ngi ñaanal sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal mi nekk ci bopp liggéey bi, di ko ñaanal mboolem kilifa yi topp ci moom, sëriñ Abdou Latum, sëriñ Abibu, sëriñ Mourtala, sëriñ Abdou Fatah, sëriñ Abdou Fatah Guèye bi nga xam ne mooy président bi, ak sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne ci moom la liggéey bi sox ko woon. Di ñaanal mboolem ku ci doon dara rek, Yàlla dafa la xéewal. Waaye noo ngi ciy soññaat nag bu baax yéen bokki taalibe yi nga xam ne Yàlla dogal nu bokk tool bu ñuy xëy, di bokk fu ñuy siyaar muy Cheikh Amadou Fadal, te ma tuddee seen jëwrin, maa ngi leen di soññ ci Touba ci kanam. Fu waaye man di nekk, ngeen xam ne guddi ak bëccëg sama bëgg Touba ci kanam la. Baa ko bëgg jaarale, bokk na ci li ma gën a bëgg jaarale sama liggéey ci sëñ bi.
Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, doom yi, njaboot gi, soxna yi ak taalibe yi ak wëllëre yi. Maa ngi leen di soññ ci Touba ci kanam. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Touba ci kanam mi ngi dem, nan ànd ak moom dem. Nañ ci def suñ lépp, suñ kem kàttan. Ah, jot na liggéeyal Sëriñ Touba moom rek moo fi nekk. Te Touba ci kanam liggéey la boo xam ne kenn ku ne xam na ne mën naa wax ne liggéey bu Sëriñ Touba nangu la. Ndax mboolem njabootu Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom la, ñoom ñu jiite kër Sëriñ Touba yi nekk fi bi Touba ci kanam solo seen nopp ak léegi, ña ngi ciy def seen kem kàttan. Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar moo joxe woon ndigal li, yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex, yërmande, sàmm njabootam, moo joxe woon ndigal li ñu ànd ci ak moom. Ba ko Sëriñ Muntaxa mi yëgee, te boobu fekk Sëriñ Sidi Mokhtar mooy kilifa gi, dafa daal di ànd ak ñun ci liggéey ba, joxe ci léppam. Lu ci waaye joxe, Sëriñ Muntaxa la ëpp lu mu ciy joxe. Amoon ba mu ko déggee dafa ne am naa ci yaakaar, dem na ba mu yàgg mu dolli wax ne am naa ci yàqin. Kon nag yaqini Sëriñ Muntaxa kenn ku ne xam na ne kanam la jëm. Sëñ Mbàkke Ñang mii toog bokk ñi gën a doon jàmbaar ci xale la, waaye ñi gën a doon jàmbaar ci Touba ci kanam ci la bokk. Kon sëñ Mbàkke, yow lu seere su maa ngi koy teg sa loxo, nga teg ko ci loxol waa Touba ci kanam yëpp. Di la xamal ne daal maa ngi soññ képp koo xam ne kii nee nga sëñ Takko yi sama lii, sama jëwrin wala sama xarit wala sama nanga, maa ngi lay soññ ci Touba ci sama kanam, wala sëñ Takko sama mbokk la, wala sama dëkkandoo, wala sama am di jàmm la. Maa ngi lay soññ ci Touba ci kanam, ndax teg ngeen bët ci li bakk wi Touba ci am dem laaj luñ mën def ko fu ñu xam. Kon nag firnde ji mat na. Kenn sànq Touba ci kanam sànku ñu alali kenn. Te li nga lay ciy def, yow yaa koy jëriñoowaat ci saayir si, baatin ba sëñ Touba nangul la ko, defaral la sa tey ak sa ëllëg. Boo defaree mbedd yaa ciy dox, boo taalee lamp yaa ciy nawtu, boo naanee, boo defaree hôpital yaa ciy faju, boo bënnee tiwoy ndox yaa ciy naan. Loo def yaa ciy def. Boo dimbalee way néew ji doole yi, Yàlla cool ba yàlla wala ci Yàlla fay, bu ko jaarale ci sëñ Touba, xam nga ne lu ca lu dolli ko rek lay def. Kon nag nan góorgóorlu bu baax a baax ci Touba ci kanam. Maa ngi ciy soññee guddi, soññee bëccëg. Ma bëgg ngeen di jël ci rosi yi di jaay, di wecciku, waaye romb tam mbaarum Touba ci kanam wala taabalam nga dem dagg rosi. Boo ko mënutul nga yëkkati dara say sa alal jox ko, kon koo ko jox ci ñoom mu dana ko defal ci liggéey Touba ci kanam. Ndax Touba ci kanam tànn nañ ñoo xam ne seet nañ leen ba càmbar leen bañ doon nit ñu wér, ñoo xam ne lu leen waaye jox dana dem ci biir liggéey bi. Koo romb mu yor rosi Touba ci kanam wala nga romb mu yor taabal, jëlal sa alal jox ko. Boo mënee dagg rosi mu dagg jox la, boo ko mënutee dina ko maa barkeeloo lii. Liggéey dëkkub Sëñ Touba bi maa mel nam bëgg. Alaaji moom Lamin Baara Mbàkke ba mu fi nekkee, ku ma saan wax naa la man daal maa ngi ci liggéey bi rek, damaa bëgg daal dëkk bi mel ne Makka ak Madina. Yàlla dogal far ay yéeneem jooje moom la dafa suñu borom àggale, ndax dafa demee Sëñ Sidi Moxtaar toog, Touba ci kanam juddu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na fi Yàlla yàggal Sëñ Muntaxa, yàggal fi mboolem njabootu borom Touba, yàggal fi mboolem Touba ci kanam yëpp. Noo ngi jaale waat it bu baax a baax ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ woon, nekkoon ci Touba ci kanam te jiitu ci jamono yi. Di ñaan Yàlla ci barke Sëñ Touba, loolu yàlla na fi géej, yàlla nay soree ba ñëpp ba ñu yóbbu liggéey foo xam dana kawe njot. Barke Seex Ahmadul Xadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.